Ngi ni new ma fenn parce que maa ngi fépp. Léegi ma dee rab beeg may xaar ci kees bi. Ñenda xiit ci sa bakkan bi feem. Ñi ma njëkk a topp dee nañ niga. Ñi si topp ñoo ngi nee di xiixat. Jaay naa la son te du ma maye t-shirt, xool ma si bët. Munoo gis leneen lu dul gaynde mi. Rappeur yëpp laa changé loo kanam, kañ laa doon chirurgien. Naa la koj sa deret laa nar a root ba say sidit deñ. Maa da foog dama job li tax booy yëpp dem tey ci di break. Dàkk son dàkk la clip men te gisoo silip feeñ. Ah ni nga yëpp ci suuf ni ay karo la. Yàq seen carrière rek yem si kado la. Waa teguma si biti teg suñu añu kër. Gaa yi mara yëpp a dee ci dee yu xaru gën. Egg naa te jàppuñu si ngir Yàlla. Rab bi su ma fayuloon ma xam ne trian la. Oma concurrence mun naa di rabe pyjama. Clip yu gën a lëndëm a ngi ñëw di nga si gis sa maam. Dama tëj rap Galsen TV lu la bi jàgg la te yow musoo ko eri mukk. Dugg jël di def concert ci sama chambre kay orchestre chef de gang amul coppe ci samay fans. Ni nga yaa ngi fay ni ay sondel ci sama jant ñi foog ne dinañ ma yàgg ñoo koy soble muy gën a saf. Maa ngi nii, maa ngi nii. BMJ Dalton Gang Corbeil Harmony Music, ma nigga, we did it.
Ñaata ngeen?